Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Sama mag.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi am mbégte tey jii taxaw fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Médina, taxaw ki nga xamante ne moom moo di sœur ci ki nga xamante ne moo di Fanta Seydi. Ni ngi tey nag la dégg Alxayri, dañ koy daal di jox mu nuyoo di lan jumelam. Waaw, dañ koy daal di jox mu nuyoo.
Waaw.
Waaw, ok sister, ñu ngi lay nuyu.
Delloo ziar.
Waaw, tur bi naka la?
Adama.
Adama, tey nag ñu ngi fii Médina ci bés bi nga xamante ne la sa sœur en Grand Médine, sa sœur dégg li nga xamante ne moom moo di Alxayri, sa kàddu gu njëkk lan lay doon?
Xanaa kontaan rek, doon ko ñaanal bépp rakk, parce que nit ku nekk li ngay ñaan mooy sa rakk bu màggee, góor bu baax gis ko takku ko. Après mooy loolu, ñëpp loolu la ñuy ñaan. Je veux dire, man nag mënu wax, da ngeen may comprendre aussi, waaw.
Macha Allah, tey jii comme ni nga ko waxee nag, dañu ne fas lu mu daw daw dañ koy làbbali. Tey en tant que sa sœur dégg Alxayri, tey lan kàddu ngay jóge ci yow loo xamante ne kàddu sœur lay doon te ay kàddu conseil?
Conseil mooy mu muñ rek, comme ñun ñii jiitu ko ci sëy rek. Man damay sëy te sëy benn sëy neexu ci. Bu demee muñ rek, jëkkëram aussi muñal ko, dinañ yàgg. Di leen ci ñaanal aussi njaboot gu barkeel, Yàlla jubóole leen.
Macha Allah.
Ok.
Ku ne xam na ni sëy ak ku xam ne ci mi ngi ci milieu yombul. Tey boo amee conseil yoo xam ne yaa ngi koy dénk ki nga xam ne mën naa ne moo di Fanta Seydi rek, lan lay doon?
Mais Fanta, ñu nekkam ci milieu bi yëguñu ko.
Ah bon?
Parce que heure lay tëdd, heure lay jug. Man mii magam, respecté na ma, teg na ma sama place. Ku ma gis ci xew bi xam ne du ma ci dërëm, du ma ci ñaar dërëm. Mënoon na ma ni sama mag la, ñoo tolloo, lu ma neex laay def, bu ma waxee mu tontu ma. Fanta, boutique bu mu nekk, man maay PDG bi, sama boutique la. Mais macha Allah, depuis bu ma ko fa tegee aw ma lu ma metti. Moo tax xew bi nag, moo tax ñu ciy def lii yëpp ngeen ci gis nii.
Macha Allah.
Nit ku yem la place am, nit ku dul dox, nit koo xam ne mën na toog suba ba ngoon, boo waxut ak moom, moom du wax, du dugg ci yëfu jàmbur. Kon je pense que sëyam bii, jëkkëram bu ko comprendre, sëy bi moom waxuma la 100 ans, mais bu ñu dundee mën na dem sa 200 ans.
Amiin, Yàlla na ko sunu borom def. Ba tey gis nañ ni photo yi commencé na génn, mais Fanta gis ne wanewul borom këram, la moo waral loolu?
Mais borom këram moom xam nañ ni tôt ou tard di ngeen ko loqati, yéen moom ku dugg fu nekk tamit.
Non, mais dañoo gis ne moom mu ngi mën na bëgg, lan moo waral loolu?
Tôt ou tard di ngeen ko loqati. Journaliste moom Sénégal kenn mënu leen a nëbb dara.
Non, bi
Non, bii di mën na am mu ñëw léegi nii ci bâche bi. Mën naa am mu ñëw léegi. Mën naa am mu ñëw léegi, yéen xaar leen.
Est-ce que mën nañ ko xaar?
Bien sûr.
Ah.
Jabaram la.
Mais tamit boo amoon benn conseil boo xamante ni di nga ko jox ki nga xamante moom mooy borom këram tey, lan nga koy wax?
Borom këram, man de wax dëgg Yàlla, bi ma ko xamee ba léegi nit ku baax laa ko xam bu xamee. Moom aussi il est calme, donc munu ma ko conseiller lu dul li may conseiller sama rakk mooy na muñ. Sëy amul leneen lu dul muñ. Ñun ñu ci nekk ay ati at mooy loolu. Muñ kese lañ la mën a wax. Chaque jour nga gis lu la neex, chaque jour nga gis lu la naqari, mais da ngay muñ ba sa teg sa xol pour toog sa sëy. Loolu rek laa koy digal, na muñal jabaram, jabaram aussi muñal ko.
Alors madame Fanta Seydi, dañoo gisoon ne maanaam actrice lay woon ci li nga xam ne moo di famille sénégalaise. Nekkoon ci ñaareel xaw ma ñetteel. Waaw, doon jouer rôle yoo xam ne defante la. Tey mu nekk aaw, mën nañ ko wax. Est-ce que tey bu ñëwee doon dina nekk ki nga xam ne tëddee njaaxanaay pour xaaral ñaareel wala?
Ah mais sëñ bi nag, rôle nga wax di. Rôle joué la.
Mais bëri na fi ñu ngi jouer rôle.
Non, mais loolu ça n'a rien à voir. Comme yow ni nga nekkee journaliste, boo paree dénk nit sa micro mu wax, après dem yoonam. Boo wàccee wàcc nga, non? Wala da ngay nelaw di def journaliste? Lii rôle la rek comme liggéeyam, mais du ci dara. Adduna bi moom Sénégal léegi kenn bañatul aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, juste que Yàlla na la Yàlla boole góor bu baax. C'est l'essentiel.
Mais lan may wax ci ñi nga Benn question.
Waa est-ce que mënu ma ko fi
Ñi nga xam ne dañ naan ñii dañuy dugg ci théâtre bi ngir am jëkkër, est-ce que Fanta dafa opté woon théâtre ngir am jëkkër?
Mais yow man mi magam sax damaa lamb.
Déedéet.
Déedéet. Am na ñenn ñoo xam ne boo leen xoolee, même bu ñu toogee seen peggu ndey yi, seen wërsëg da leen fay fekk si. Lii du dara, benn liggéey la boo xam ne nit ki da koy neex, passion am la mu dugg ci.
Bu ko neexoon ne non non, jëkkëram ñëpp a koy xam ak yooyu, peut-être am na ñu koy def, mais nit ñun suñu kër amul loolu. Boo doxee ak nit ba bëgganteeg moom, boo leen bëggee ñu may leen. Kon donc je vois pas de problème.
Macha Allah.
Looy wax Looy wax tamit xale yi
Merci beaucoup.
Dernière question,
ci violence faite aux femmes? Déjà gis nañu yenn actrices yi, bu ñu duggee seen néegu sëy rek dañuy nekk ci li nga xam ne mën naa ne moo di problème. Looy dégg góor ñi rek, yaay booy?
Ah, wax dëgg Yàlla, góor ñi tamit ñu ñooy seen yaay. Ñu muñal bàyyi yemul kese si dóore, xaste, saaga, lépp violence la.
Dëgg la.
Donc boo leen naxanteeg ñuñ lu ñu yor yéen a ko moom. Merci beaucoup, wasalaam. Merci beaucoup.
Damay jàkkaarloog nit ñi.
Maa ngi si maire bi, maa ngi si maire bi, maa ngi si maire bi, maa ngi si maire bi.
E dëgg meeg Wax loolu baax da koy déglu.
Maa ngi si maire bi, maa ngi si maire bi.
Xam nga ni macha Allah ñi may maquillage indiwu ma. Sama giir gii ala baatoo la nga nekk ak moom mu ci feccal ko. E dama ni xoolal bu ñuy wax ak yow nee ñu jàkk ni sooroolu jumaa yi Tuubaa ja ngay boole di ree ndax bis ree da koo yor. Nammuñu maquillage, nammuñu caméra, waaye nag macha Allah laf te sama giir gi ala baadoo la nga jël ko sës ko ndipp mu sës la. Dama ni jekki dañuy jeegaatu jeeg baa ngi abo juddu abo tar abo daray maye. E sa bisu rakk ji war naa mel a mel nii bu ci kanamee ma ñëw waxaat leneen, waaye dee ree di wuyu gaay ndax lamp yi leer indi wunu fi.
Ah, lan nga may gën a yokkal ci wax jooju nga xam ne à chaque fois moom la ñuy répété?
Yaru bi ak baax bi noonu la mel. Xam nga ñun chaque jour personnage yi ñuy incarné mooy tax yenn saa yi dañ naan diw ni mu pànkee musul pànk, xamul sax luy xeex. Waaw, coolee fi nekk rek, personnage bi rek la dugg ba mu jeex. Léegi foo tourné nañ naan pan Fanta dafa pànk, dafa pànk, mais yaru na, baax na, am na jom, bëgg na ay mbokkam, bëgg na ay famille. Lii moom mën naa ko seede te Yàlla rek a tax, te ku am secret la, ku am bàmmeelu biir la.
Moom mooy Fanta.
Waaw, mooy Fanta, macha Allah, mu nekk ku baax lool.
Mais kañ ngeen bokk li nga xam ne moo di série Famille sénégalaise, wala yéen a ngi soog a bokk li nga xam ne moo di troupe li nga xam ne moo di série?
Waaw, moom première saison ba léegi maa ngi liggéey ak moom te changé wul, dara am dañul ci moom. Waaw, Fanta bi nga gisoon démb ak barki démb moom nga gis tey, musul changé. Fanta boo tardé tournage sax da lay woo di dal sa kaw. Boo absenté mun la fan nga nekk, lu la téye, boo ñëwee maanaam la waajal nga, defal nangam, yokkaatal lii ak laa. Ku ñàkk ki ñaan rek mooy def loolu. Te bu ngeen toogee barki Serigne Sall waxul waxu jàmbur, dafa méfier wu. Boo waxul ci tournage bi, waxul ci liggéeyam, waxul ci leneen. Lii moom xam naa ko te sañ naa ko seede.
Dëgg la, am na solo. Mais moom yéen laay wax sax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi di célébrité yi, tey bu ñu gisee ni da ngeen dugg ci li nga xam ne moo di sëy, sénégalais yu ci bëri dañuy wax naan ah ñoom de seen sëy du yàgg. Tey lan moo tax à chaque fois dañuy dégg tuer turatus yooyu nga xam ne moo jëm ci yéen?
Waaw, loolu ñun mis nañ ko te boy na suñuy nopp. Ñun mis nañ ko, boy na suñuy nopp. Fii célébrité boo fi gis wala ku siiw, lu ñu naan star, fii star amul sax, man gëmuma loolu. Métier la bu ñuy def, suñu borom boole ñu si, ñu xam mu askan bi bëgg ñu, ñëpp bëgg ñu. Mais ñun ku ñu takk ñu sëy, waaye góor ñee doy waar. Góor ñee neex te muñal. Da ngay bëgg a toog sëy te Yàlla sax sax, waaye duñu la ko may. Waaw.
Mais est-ce que tamit yéen jigéen ñi sëyatul?
Waaw, mais ñi sëy ñu ngi sëy, ñu bëgg a sëy ñoo ngi toog sëy te Yàlla rek a tax. Waaye góor da ngaa war a doole sa soxna, jàppale ko, lawatina mu nekk koo xam ne dafa siiw, ñëpp xam ko, ñëpp di ko topp. Say famille ñi dañuy bëgg, ñii bañ, say mbokk ñii bëgg, ñii bañ. Donc kooku yaa koy war a jàppale, ndax ki bàyyi ñëpp na yow laay sëyal, bëgg na la, am na fu mu la teg. Góor ñi nañu muñal ngir Yàlla gi doon bi nag.
Mais lan moo tax ñu teg leen bët yéen théâtre kat yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi?
Waaw, dañoo wex dugg, duñu ay sëykat. Ah, wax nga dëgg, da nga fay takk kenn yow benn théâtre kat bu sëyu.
Ah, gaa yi ngay wax de, samay wax de.
Say wax la nag yow mi da ngeen am fit capable lu ñu wax ne yéen gaa yi koy wax te yéen a koy wax. Samay wax nag na ngeen ko yemale. Ay sëykat lañu, artistes yi fi dàkk sëy, dàkk fi muñ. Barke yonent bi, sëy rek la ñuy def. Ku ñu takk ñu sëy, ku pare nag ku takk ñu ànd ak ñun ci métier bi, épaulé ñu, jàppale ñu ñu sëy. Ku ko mënul nga tam toog.
Mais Vito, est-ce que du li ñuy laaj ñoo moo bari? Parce que artistes yi, gars yi dañ leen ragal seen financièrement pare woo leen, te aussi tamit gars yi nee nañ yéen tamit de milieu bi ngeen nekk nii ak yooyu noonu, li ngeen di gis mooy fees seen bët ba mënoo leen a toog seen kër yi sëy.
Mais ñun lan la ñuy gis bu fees suñu bët? Ñun gisuñu dara ndax su baarikaala non succès. Man loolu lay, loolu dama ko contre. Gis nga succès da nga koy attan, tàmm ko, mën ko yenu, téye ko. Fii kenn xamul, kenn mënul, Yàlla rek a fi nekk. Mais du problème mu succès. Gars yi ñoo pareetu pour nekk ak jigéen. Ñoom ñooy gis artiste xemmem la, seen xel nekk ci yow, ñu ñëw pour nekk ak yow quelque temps. Ñenn ñi nag xam nga lu ñu def: diw de xool naa sama diggante ak moom, sëriñ bi nee na daf su ma ko takkee damay am nangam, damay yokk, xaaral ma takk ko, ñam daw. Ñu da lañ fi nekkee.
Xanaa da ngaa mos a am cas bu mel noonu?
Man mi, man mu capable mu féroce mi, ay bu ma ci amee cas dëbb réew mi ba mu mokk, wax ko fii directement. Man góor du ma sonal. Man góor
li ngay wax nii même boo ko dund gis nga ko dund.
Barki Serigne Saliou, góor sonalu ma, tardé lu ma, man faale ma benn góor. Man xam la laa xam, liggéey tëral sama nday jee, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Te namu ma dara du dul Serigne Saliou mi ma àndal.
Góor mënut a ñàkk ci yow de.
Fa barki yonent bi, faale ma góor, namu ma góor.
Dañ lay tardé rek, dañ lay tëg bët, dañ lay takk ba pare, liñ la war a defal duñ la ko defal, liñ la war a may duñ la ko may. Yow ñu ngi xool yow la ngay fayeeku naan yaa leen ëppale, nga yor sa ndey, yor say rek, am yenn yoo xam te ne yaa ko war a def. Ñoom buñ la dolli koy nañ la bàyyi ak la nga yor. Pour kaaw góor ñi, artistes yi ñoo fi dàgg sëy, ku ñu takk ñu sëy, ku ñu takkul nag duñ dem na la kaay ma takk la. Waaw kay.
Mais lan ngay wax Fanta moom mii soog a dugg ci néegu sëy Te xam nga sénégalais yi wax ji bëri na, lan nga koy conseillé moom Fanta?
Lii laa am Fii laa yem. Waaw, wax ji ñun lu mu bari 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 mis nañ ko. Fanta ndayam daal sëy, macha Allah, nekk sëykat, muy doomu sëykat. Kon Fanta day sëy ba dee, barki Serigne Touba. Te ku baax la, ku rafet xol la, ku mën a muñ la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu sokkoro jëkkëram ne asamaan ak suuf, ñi amul jëkkër topp ci ñi bëgg.
Nga xaar nag Amina.
Ah, bu kenn yóbbu samay wax, fii laa yem noonu ngeen.